Doo xam sax ban moo ci ban, parce que liñ koy xasee daf ci deful kenn wala mu jotee cee kenn lu jar ñu koy ñëm ñëpp dem ci côté raagi ku nekk di ko yekk keteme. Live yëpp laa wër, foo wër ku nekk am Clara andi Clara te deful leen dara loo xamante ni moom jëkkëram la amal problème. Te li muy kaas ay droit yam la mu di ko kaas. Kon suñ amee li ñuy wax nañ ñoom, suñ amee ki ñuy waxal ñoom tey lañ jot bëgg a def Racky sang ko moom set ñu def ko xale bu ndaw màggeloo Clara.
Merci beaucoup.
Clara bu dee màggale tamit fu Racky taxaw mun na fa taxaw muy benn. Ñaareel bi ci topp, Clara fii la, Racky fii la am anniversaire ne 23 ans, sénégalais yi yëpp naan amu ko amu ko. Tey nag ñu ngi ko def xale bu ndaw, sang ko ba mu set ñu fóot ko teg ko nii pour lan? Nañuy xalaat li ñu seen waxi démb ak seen waxi tey, ñuy xool li ñuy wax bu baax a baax. Yéen nii moom da ngay xam ne carrément lii singili la ak bañ nit ki la ak iñaane ko si position bu nekk, du leneen. Kantaa nag moom moo fi def lii, moo fi génnee kii, moo fa génnee kee. Su dee moom dafa fekk ji tamit kenn déggul woon mbir wi, kenn déggul woon benn mbir wi de. Wax dëgg ne Yàlla, tey la mbir wi bi am te Racky nii amoon na jëkkër te ñu ngi doon wax ne si xaritam la ko jëlee.
Waaw.
Soo beneen problème tamit ci problème bu góor, xanaa moom amul beneen problème bu dul góor góor góor.
Merci, merci beaucoup. Ci Marie Ci Marie Louise, ci Marie Louise.
Amul beneen projet bu dul di am góor problème.
Bien, bien.
Waaw, soo tamit ci dal leen seen xel bi ngeen bàyyi Clara mi ngeen mi nit ñi di jàppa di ko wax même perte quoi te jaru ko, defu fi dara loo xamante ni moom dafa jëkkëram la amal problème di kaas ay droit yam, moom moo xam li ko naqari mu di ko kaas, understand nga? Waaye nag yenn wax yi moom mën naa ñàkk. Clara lii, Clara lee, te Clara jotewul ak kenn. Clara balaa moo nekk musulman chrétien la woon. Ñoom dañ xam affaire yi pat yi, ñoom dañ bëgg affaire yi programme, dañ bëgg affaire yi birthday, dañ bëgg affaire yi. Xam nga chrétien ku leen xam, xam nga ne ñoom dañ bëgg pati, dañ gëm programme. Soo li muy programme yi lu nekk mu def ko programme, buñ ko blâmer, nañ xam ne moom diine bu mu nekk lii la ñu am, ñoom dañ miin nga fi enjoyment.
Dëgg la de.
So loolu la rek, du leneen. Na ko sénégalais si bàyyi ñoo xamante ni kii soo amee lu ko naxari mooy fen bi nga xamante ni moom la ko jëkkëram fen, waxu ko dëgg. Amul problème yi wujj de, problème yi wax dëgg la am, mooy jëkkëram moo ko waxul dëgg, lii mooy wax ji.
Dëgg la de, lu leer nga wax.
Ngeen jégal ma, baal ma sëñ Bara nga wàccee ma.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Sina Ndaw, nuyu naa la, dinaa tegaat audio yi léegi mu leer.
Maa ngi lay fay.
Waaw, sant kay, maa ngi lay nuyu bu baax Sina.
Sëñ Bara, wàccee ma, wàccee ma.
Waaw.
Sama mbokk Gambien boobu li mu wax. Waaw, li mu wax daal.
Maa kii di woote moom booy woo di ko woo ay sept appel jëlul doo noppalu, waaye maa leen gën a pare, gis nga.
Gis nga nit, sëñ Bada. Man sëñ Bada ah.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Sénégal li seen, yaa ngi may dégg sëñ Bada?
Nga woote ba xotteeku de. Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, Sénégal li seen problème mooy man mënuma comprendre. Dañ dul maanaam dañuy toujours dañuy juger nit te duñ la. Waaw, man soo seetloo boo seetlu seen angi bien mën naa ne.
Sina, li ngay wax day xaw a dagg nag, daa mel ni sa kii baaxul de.
parce que xëy na ñoom xaw nañu comprendre. Waaw, réseau bi, waaw, xaw nañu comprendre affaire bi ni mu demee. Yaa ngi may dégg? Waaw, Racky fenn rek laa ko xaw a contrer. Yaa ngi may dégg sëñ Bada? Xam nga réseau bi xam naa mooy xaw a daw.
Waaw.
Fenn rek laa ko xaw a contrer mooy xale bu ndaw bu ñu lay takk, da ngay def comme sa nawle ñëpp ni ñuy def.
Vraiment.
Fësal def mais nga nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko ba naan takk suuf, naan takk suuf, nga dem ba mu neex la nga bëgg a fësal. Comprendre nga? Man loolu laa d'accord, parce que bu fekkee ne yow da nga ne dañ la maanaam fi ñu ko fële daal ci man amul sens. Man bëgg Karara, bëgg naa Racky, bañu ma ci kenn parce que xaw ma leen ci réseaux sociaux yi rek laa leen di gis, tout le monde ñu ngi leen di gisee. To ñoom ñaar ñëpp ay ñaar ñoom jàmm mais Karara moom nag yaa ngi dégg. Mais xam nga dafa am xam su jotee rek.
Sina, Sina, li ngay wax day xaw a dagg. Wàccal, wàccal nga yéegaat. Sina, wàccal nga yéegaat, li ngay wax dafay xaw a dagg. Ndeela Fall, nuyu naa la.
Bada, ça va, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi dellu ziar, alhamdulilah.
Waaw, fii la fee.
Problème bi laa bëggoon participer comme tous les Sénégalais. Li ma ci doon xalaat mooy Doro mooy fautif bi. Parce que nit war nga am personnalité, war a am benn pudeur booy incarné boo xam ni boo demee ba am responsabilité takk jabar da nga koy assumer. Fësal ko, nangu ko. Sa jabar su ko mënee nangu mu nangu ko, su ko mënta nangu mu xam nu muy def ak yow.
Mais amul pour di takk jabar, nëbb ko jabaram, fen ko, retourné ñu bëgg jël problème bi yëpp
Sëñ bi, tëjal micro bi.
Xëpp Clara problème bi, man je ne suis pas d'accord. Ñun ñëpp ay jigéen lañu, ku ci nekk da ngay mettre à sa position. Si c'était toi, nan ngay réagir? Nit nag, loo bëggul ñu teg la ko, bul nangu buñ ko tegee nit nga di ci féete wu wala di ci am victoire. Racky nit la comme ñëpp, jigéen la comme ñëpp, mais bañ ko takkee daf ko war a assumer, fësal ko.
Merci.
Ñëpp xam ne jabar la.
Merci beaucoup.
Mais moom mu nangoo takk, nëbb takkam presque un an, xaw ma 8 mois, nit ñi di ko laam-laamee dëgg la wala dëgg, fësalul boppam. Ba jabaram génn di nangoo fësal ak takkaatam. Yow nga soog a génn occasionné wu ci nga ni da ngay fësal sa takk yow, mais sa takk amut sens. Amut sens. Nit da ngay dëggal sa bopp. Loolu rek laa ci doon wax. Merci beaucoup.
Dëgg la de, dee la, waaw. Lu leer la wax.
Voilà, merci beaucoup Bada.
Nata, waaw. Nata nuyu naa la.
C'est gentil.
Lépp jaamu.
Waaw.
Bada, xam nga lan laa si ajouté, Bada? Bada, jigéeni Sénégal yi nga xam ne dañoo siiw. Bada, kenn mun leen a yor. Ku ci takkit yàgg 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 di nga leen fase. Parce que xaalis la, du ma ne ñëpp nag, mais la majeure partie xaalis la ñuy jaamu. Doro Gueye su yorutoon 100 francs, kenn du ko xëccoo ci ñoom ñaar ñi ñëpp. Mais Bada, am na leneen, am na beneen cas bu des, Bada. Bada, di Xasaa lan la wax Adamo ba mu taxaw, ba mu tax mu def rek ne ko lu ñu waxtaane man ak yow su ko bal Adamo ne ko amul problème, lan la? Ah Bada.
Waaw.
Bada.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Maanaam DJ Xasaa lan la wax, DJ Xasaa lan la wax Adamo ba mu tax moom mu ne ko Adamo li ñu waxtaanee man ak yow dëggal bal bi, Adamo ne ko amul problème, loolu lan la?
Ah, jaaxal na.
Mais loolu tamit lu jar a lijjanti la.
Dañoo
Man daal li ma si wax mooy maanaam jigéen ñi jigéen ñi nañ xoolaat seen, nañ xool seen taxawaay, xam ne xaalis du dara, dafay jeex.
dañoo bokk
Li ñuy xëccoo xaalis, xaalis amul benn njëriñ, ñun ñëpp dañuy dee bàyyi ko fi. Nañuy bëgg te Yàlla tax. Waaw, loolu daal laa amoon si lu ma si wax.
Dëgg la, merci, jërëjëf, merci waay Kapo. Natacha, Natacha, nuyu naa la. Natacha, bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax, naka yite yi? Bisimilah.
Dama bëggoon a wax que ne rek sénégalais yi li ñuy nekk di acharné wu si Clara, di wax lu nekk. Alors Clara tooñu leen, defu leen. Sëy ñu takkaat ko, donc.
Bébé Rasoul, tëjal micro bi, waaw.
Parce que deful kenn dara, dafay sëy sëy, kenn musu ko dégg ci dara. Xanaa tey la neex rek ñoom ñu jël Racky sang ko ba mu set, di ko boot, di ko waxal lu baax. Kala Racky li defoon Marie Louise dañ koo fàtte. Audio yaa ngi ci internet bi, kenn fàttewu ko.
Audio yaa ngi fi de, waaw.
Waaw, léegi kon pourquoi ñu jël Clara rek bu ko xas te defu leen dara? Racky du sénégalaise, alors que Clara sénégalaise la. Kon lan la ñuy farloo?
Dëgg dëgg, moom a jaaxal.
Ñu ñëpp nañ mettre à sa place. Bu nekkoon moom lañ bu leen neex. Parce que dañoo ñëw wax la wujj, waxuñu la ko, nga jékki saay ñu naan la ay takk suuf nga si dégg, jékki saay waxaat la, ñu jékki saay rek affiché ko ci réseau yi. Kon du la neex. Kon nag sénégalais yi nañuy àtte dëgg. Moo gën li ñuy def. Li ñuy def teguñu ko fenn. Clara tooñul kenn, dafa am classe toog saay waxaat la, ñu jékki saay rek affiché ko ci réseau.
Daba, tëjal micro bi.
Sëñ Bada.
Waaw, tëjal micro bi, baal ma rek, da nga am écho.
Seen jëkkër
Sëñ Bada, nuyu naa la.
Daba, tëjal micro bu dee yaa ngi may dégg, da nga am écho.